Israël ci ay nakar yu méttee méttee métti lañ yeewoo. Iran dóor na fa ay sawaarix, ay missile yoo xam ne def na fa ay dégâts yu baree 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 bare, ba vidéo yu bari sax fuité na. Beneen ba ca topp it, liñ doon wax ni seen dôme de fer bi dafa yàqu, mënatul capter, mënatul défier yenn missile iranien yi, dëgg la. Waaye tam Iran dañoo tàmbali di utiliser ay armes yoo xam ne commencé na jaaxal waa Israël. Benjamin Netanyahu, liñ ko waxoon ni dina am ëllëg bu ñuul, commencé na, ndax kat ñu bari ci peuple waa Israël, juif yi, ñu ngi commencé di révolté wu, di kaas, di dal ci kawam. Waaye tam ñu ngi commencé di génn dëkk bi, ndax kat seen sécurité dafa menacé wu. Lii dafay wane ni ginnaaw bombardement yi métti yi ñu def biir Tahran, biir Iran, nga xam ne ay dégâts yu baree bari am nañ fa, ba presque seen dépôt pétrole bi fi ñu doon denc seen pétrole yi daanaka xaw nañ ko yàq. Loolu dafay wane ni tam Israël, Iran mu ngi leen di teg lu metti, ñoom tam ñu ngi dund lu metti, commencé nañ am défaite, commencé nañ am problème par rapport ak guerre bi. Lii tam dafay wane ba léegi li ma leen waxoon ni bés bu nguur gi tàbbee ci loxo ndaw ñi, lu ci mel ni ñoom Mujtaba Khamenei ak ñi nga xam ne ñoom ñooy commencé di jël pouvoir bi, nañ xam ne ñii ñoo gën a radical que ñoom Ali Khamenei, ndax ñi ay ndaw lañ, seen deret day tàng, te it nag yërmande ak tolérant bi am nekkoon ci mag ñi du nekk ci ñoom. Moo tax di ngeen gis lu yéeme fii ak ay fan yu néew. Yàlla na Yàlla def jàmm, dakkal guerre bi, waaye bu dakkut dina metti lool ci côté Israël, donte ni metti na ci côté Iran, waaye tam dina metti lool ci côté Israël. Yàlla na Yàlla may ndam Iran, jàppale ko, jàppale mboolem jullit, nasaxal seeni noon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.